Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Waxtaan wi ñuy def ak yéen, waxtaanu ñàkk pexe la, ndax yaram wi dafa sutante. Barki démb ba léegi daanaka mënuñu lu bare, waaye nag lu ne kët rek lu ne jon na koy saafara. Segam luy xew ci réew mi dañuy am wareefu àddu ca. Bu ñu demoon ba di ko def, di tëdd di ko def it, ñu def ko rek te Yàlla tax. Dëgg la, maa ngi xaw a jagadi, waaye maa ngi xool sama téléphone. D'ailleurs moom may xaw di wettali tuuti ginnaaw xëy na bu ma yëree ab jukki wala ma yër leneen. Ma gis ci benn waay boo xam ni bii ay xale ngi ko indi ci bërëb, tiim ko, benn boroom kër ma nga toog ca kaw, moo jur xale yi. Moom bi muy waxanteeg boroom kër bi dafa ne ko: "Waxal ak xale yi." Waxal ak xale yi mooy lan? Bàyyi naa la ak xale yi, luñ la def baax na. Mi ngi leeraat sama xel ci ginnaaw bi waa ji génnee moom ci boppam wax ni moom góor gi dafa dugg ci waxi politique, wax ne danaa fel diw, danaa fal diw, danaa jox diw maire bi, jox nangam nangam. Wax na loolu. Nee na moom mu dugg commenté ko. Nee na commentaire ba xam naa neexu leen, ñu daal di koy lalal ndëgg sërëx, fekk ko ci bërëb, dóor ko, sëkkatal ko, indi ko ba ci kanamu seen baay. Nee na ngir mu ñu tuubal seen baay. Boobu façon tuubal du tuubal. Tuub ku koy def lu spontané la war a doon, nit ki moo koy coobarewu, dem ba yàgg xam ne tooñ na Yàlla wala boroom wala moroomam, mu dem tuub, tuub goo xam ni moo koy defal. Loolu la ñuy wax tawbatan nasuhan. Waaye bu fekkee ne nit ki tuubalul boppam, loola du tuub. Kon kooku damm loxo la ak jaay doole. Ñu jàpp ko, dóor ko, gaañ nañ ko ay gaañ-gaañ. Am na beneen vidéo bu mbokkam, beneen mbokkam boo xam ne bii mi ngi toog di wax ne lii lu mu doon. Ña nga ko band, ña nga ko band loxo ba, band ci kanam gi. Loolu nag dafay lu ñaaw, lu jéggi dayoo, rawatina bu ñuy askanele kooka di wax ne moom kilifa diine la. Lii moo tax ngeen di dégg li ngeen di dégg ci gune yi, ñu leen koy yàq mu mel na xeme, parce que respecté wu leen seen bopp, respecté wu leen étiquette bi nga xam ne bii moom lañ leen gàcc. Warul woon ne dugge ci politique façon boobu ba di àgg fu muy jure ay tontu ci ay gune. Waru leen ci woon a dugge noonu. Na ngeen ci waroon a dugge, xam ngeen ko. Waaye nag wolof yi ne xaalis a doxul jàmm. Ku dégg wax bi nag du bari nga xam ko. Doxul jàmm ji li mu tekki da ak bari, ak bari. Moom waa ji nag lay waxal, bul yaakaar ne li ngay ñaqarlu danga ko faj ci réew mi. Déedéet, gis nga sa dóor yooyu, yoon du la ko fajal, police du la ko fajal, gendarmerie du la ko fajal. Gis nga vidéo bi atasaaroo na ci àddina te ilaa yawmil baasi, tant que internet a ngi xew, say sët danañu gis dóor yi ñu la dóor. Li koy wecci nag moo yow itam nga fexe ci, comme mënoo jot ci seen baay moom, boo mënoon a jot ci moom, moom ngay fayu, ndax moom moo ko deflu, moo ko deflu. C'est lui le principal concerné, ndax ci kanamam nga toog, ay doomam di la bund xataal, mu ne waxal ak xale yi. Moom mooy chef de bande bi, ñi ci des ñëpp ay suq lañu. La nga war a def mooy yow it nga taal xare. Ñoom Bu ñu amati jàmm ci biir Kaolack te fayuwuloo, loolu laa lay sant man. Parce que yow boo porté plainte doo am gain de cause. Porter plainte nag xëy na baax na, jéem koo topp baax na, ba nga gis ñoom ñu daan leen wala nga xam buñ leen daanul nag nga xam ni moom woy wi wenn la. Réew mi toll nañu foo xam ni fii moom ku am jàmm yaa ko may sa bopp ginnaaw coobare suñu borom. Ku am jàmm yaa ko may sa bopp ginnaaw coobare suñu borom. Di nga dox jàmm, di wax jàmm, di fexe jàmm, di ànd ak nit yi jàmm, di dund jàmm. Waaye da ngay àgg foo xam ni fii dootoo woote jàmm, xeex ak xuloo dóor ak màtte ngay def comme tout le monde. Ab dëkk boo fa defee demee fekk nit ñi ñoreeku, da ngay ànd ak ñoom ñoreeku, moo lay may jàmm. Réewum dóoree dóoree la fay may jàmm. Lii ñu la def, même bu fekkoon ne tooñ la gu jéggi dayo, lan benn commentaire nga joxe ci sa xalaat. Xanaa nekkatuñ ci réewum droit ak justice ak démocratie. Ñu jàpp la, yóbbu la, mel na ku jàpp am xar, dugal ci bërëb di dóor di weq naan ko tuubal. Loolu ban réew la? Loolu ban réew la? Lii ñu la def daal kenn du la ko fajal ku dul sa bopp. Xam nga leen, xam nga dëkk bi ñu dëkk. Na la jaral nga génne ay millions soo ko amee, fay ko ay nit ku ciy dox ñu xam fan mooy programme am nag, nan lay jaar. Bu ñu amati jàmm, boo ci mënta boole ñépp yóbbu, nga fëkk kenn yóbbu ca diggu àll ba, wulli ko ba mu nooy, filmer ko moom itam, génnee ko sànni, di xaar ñeneen ñëw. Ngeen àgg ko ci askanam jeex wala saw askan jeex. Loolu moo lay may jàmm. Lu ko mooy lii mi ab góom lay nekk ci sa xol, nekk ci sa xolu njaboot, góom boo xam ne bii loolu moo koy faj. Loolu doon xew ca jamonoy Italie ba tey ma ngi fay am. Baat bi vendetta foofu la jógee. Famille danañu reyante ba jeex ndax benn famille bee dañ koy tooñ, mu fayu, beneen famille bi fayu, ñuy fayonte di reyante di reyante. Loolu moo lay ragg fii ñu toll. Lii gàcce gii ñu la teg, métit wi ñu la teg, tooñ wi ñu la teg, looloo koy faj. Su dee ñoom dañoo xam ne yoon amul ba tax yóbbuwuñu la ci yoon, ba ñu jàppee ne dangaa xas seen baay wala da nga koo ñàkke kersa, ñu yóbbu la ci yoon. Kon ñoom jàpp ñu ne yoon sax am na, duñu ay niti yoon, duñu sax ay nit bay nekk ay niti yoon. Bu ko defee loolu moom laa ci amoon xalaat, di jéggalu kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.